Mango ni ma foko mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
10, 20, 30, 40, 50.
Lii Moo nu may def ba defar sama kër gi rek. Waaye Yàlla jeexul.
90, 100.
Ca Yàlla. Alhamdulillah.
30.
Alham.
Alhamdulillah.
Nijaay, nijaay, nijaay.
Waaw.
Nijaay, foo jëlee? Bu ma rek, bu ma gaañ, bu ma gaañ. Laa ilaha illallah. Wuy sama ndey. Nijaay, foo jëlee lii? Xanaa aloo la yónni mbaa nga wax ko sa soxla. Nii la man lii laa la bëggaloon. Jàngoro boo ko waxul du faju. Moom ak problème ñoo yem. Waxoon naa la ko, alu sa nit la te dalaa bëgg, dalaa yërëm. Nijaay, alu da ngeen a yàgg. Ah, mu am xol.
May xam Yow lan la? Yow tax respecté woo ma?
Nijaay, respecté.
Lan laa la waxoon ci sama diggante ak alu? Sama xarit la waaye du ma ko wax sama soxla.
Ah, waaw.
Donte waxuma ko samay mbokk.
Waxoon nga ma ko.
Na mujj tey ah.
Dañ dem ñëkk tey. Jeex na.
Seewa yow.
Ah. Nijaay, bàyyi li ngay def, bàyyil di ma def nii. Ah. Waaw, foo jëlee xaalis bi? Ah. Foo ko jëlee? Ñaara mën a am. Da nga koo triandé wala nga sàcc ko. Te nag lenn laa lay xamal de. Mën naa digérer lu ne ndax daan nga ñëw indi 10, 5, 20. Mais lii xam nga lan moo ñu ciy yoot fu mu nekk nii? Kayit gu weex gu am mbind mu ñuul te bu boobaa du ma indi añ.
Loo may woowee sànq ba tey, lu xew lan la?
Yaa gën a xam ne du jàmm.
Lu xew?
Bébé, 50 000 laa soxla.
50 000? Dañ la wax damay liggéey.
Loolu la may sa tontu.
Waaw.
Xoolal, il faut nga jàpp si. Tu sais, Oulimata, benn clientam moo ma envoyé 50 000 pour compléter paiement wu kiiwam perruque am. Tombé ma am benn détail ma waroon gérer, du coup ma def xaalis bi foofu. Boo si jàppul instant bi du baax. Oulimata amul lu ma yekkul instant yi ni sañu ma dugg ci salon bi. Damaa am gàcce man, lii musuma ko dund sama àdduna. Xam nga ne dama bëri kersa, lii mënuma dellu ci salon bi te yow ma 50 000. Jàpp si rek ngir Yàlla.
Bébé, yow dañ la wax man ngaaka laa. Foo dugal xaalis bi? Eh, ana xaalis bi?
Yaa ngi fàttaliku sama booy boo ma fi woowoon ne ma mayoon ma fi 2000 ma jox la nga togg ci yaase ginaar bi piki. Booy boobu de moo ma woo wax ma soxlaam naan ma ay biteel boobu moom nga jox nga ma joxoon moom laa utiliser sama aajo fajo.
Ay nijaay.
300 000 yi nga gis nag sarax laa ko ci war a génneel. Ma ni ko indil ma yutu néew ak ñaari nag yi waxoo ko ak man ko dul ba mu
Nijaay, mënoon nga koo laaj sikki mu dof ak yéen mu. Nañ wax ndànk, nañ wax ndànk ko koñ bi. Nañ def la ñuy def ci suñu biir kër, kenn bañ ñoo xamal dara.
Benn kii moom ma woo, benn mara. Léegi il m'a raconté beaucoup de choses dans ma vie yoo xam ne kenn mënu ko woon xam ku dul moom. Kooku ku aay la, dafa ma gis. Léegi li ma gis nag moo tax sax ma envoyé ko xaalis bi. Il m'a demandé 50 000 et comme c'était la somme nette bi nga xam ne moo nekk sama compte, du coup j'ai fait le transfert, ma yónnee ko xaalis bi noonu.
Kon yow tam daf la dal?
Daf ma dal comme nan? Je comprends pas. Explique-toi lan la.
Non, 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 même pas loolu sax. Waaw, mais tamit man loolu man tamit loolu kii. Oui, ma sama benn cousin la dal temps yii nii, xam nga affaire boobu noonu. Mais est-ce que du même gain bi sax yi nga wax nii yooyu la ko wax quoi, teg ay affaire da nga bëgg lii ak da nga bëgg lii, affaire yu wax ko ay affaire yu réel ci life am, xam nga. Mais li ci gën a grave sax du loolu. Xaalis paam ak yaayam yi mu waroon fayee courant bi la jël joxe ko foofu. Loolu mooy jàppi, xam nga instant ay guddi lay dugg gàllem, fajar tel mu gën a daw. Noonu la demee nag bébé.
Léegi man fan laa jëm? Lii fan laa koy lijjantee? Weuz, léegi lan laay def?
Bébé, sigi ma lakkandoo rek, sigi ma lakkandoo rek. C'est que man sax du dara sax, mais xool ci yow laa jëm si woon nii sax pour tegal la affaire boobu noonu. Instant yi xam nga dama soxla woon dara loo xam ne mën naa ko jox sama cousin bi. Boo yoree dara nga laal ma nànk, ma jox ma laal ko nànk.
Weuz, yow nit nga. Non mais attends, est-ce que tu t'entends parler? Ma am sama problème bu ma jaaxal, ma ñëw di la ko wax, nga mel ne ay sama cousin lii ak lii pour man ma jox la. Sa cousin sañu dugg seen kër, man fii may liggéey sañ ma fi dugg. Boo ma fajul sama soxla, bul ma yokk problème.
Jàpp si nag.
Léegi daal yow doo ma jox, man maa war a jël am sama problème ba ko fi ne ñukk jël di la jox yow pour nga fajal sa cousin say problème. Weuz, xoolal bu ma yeb nag de.
Grave bébé, waa gérer ko, garaawul garaawul, man baa ma jéem a gérer.
Weuz, baax na, doy na, déedéet, demal.
Xam nga lu ma dal bërki démb? Su ma la ko waxee danga naan déedéet.
Waxal.
Xoolal ci salon bi may jaayee, ci buntu salon bi. Benn as ndaw saa soo xamante ne dafa yor xoolal téléphone yu mag yooyu. Naan allo oui waa.
Yow xam nga sëy bi li ma jaral. Sëriñoo sëriñ dem naa fa pour ñaanlu. Kon nga war a xam ne ñor na ma. Bul dute budget 1 million laa teg ci table bi. Te lu ma laaj lu ne dinaa ko ci def. Man damaa ragal loolu man.
Ma mel ni ku ko gisul nijaay.
Loo ko wax?
Ma ah yow tam man yow tamit nag dofuma.
Dëgg la.
Ma woo ko ba mu ñëw yootal tal ko.
Sama alaaji bi laa bëgg mu takk ma avant at bi di jeex. Waaye dafa ragal jabar ci, mais nag xamul ko mu amal affaire.
Baa xam nga ne jàngoro boo ko waxul du faju. Am naa sëriñ boo xamante ne loxoom du laal suuf. Mariage forcé.
Looy wax ni yow?
Maa la ko wax.
C'est moi la solution. May kan nga ko warul boole keneen ku dul man.
Nijaay déedéet.
May para defal nag. May on parle de 1 million. May xam nga lan mooy solution. Xale bi tojal bopp bi. Na la gëm ñu indi ko ci man, ma ñambaa ñal ko defal ko Dakar gu rëy. Mu ñëw fi ñu récupérer ko jël millions yi def ko ci kër gi. May nag leen laa lay wax. Parce que nag ni ko tubaab bi wax lépp dëgg la. Nee na nul n'est prophète chez soi, mais il l'est ailleurs. Mais quand il fera son retour au bercail, il ne sera pas roi mais l'empereur.
Roi, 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 roi.
May non non, empereur.
Empereur. Dinaa xool ni ma koy def.
Dama ni gis nga xale bu jigéen bële bis boo dof dofloo ba 1 million yi rëccu billahi dina métti suñu ñun ñaar.
Waaw. Waaw.
Ndax may xanaa nu nga bëgg ñu dee sunu ndool gi.
Ah nijaay.
Wuy ma rek.
Nijaay.
Sinon nag dinaa la wax lu leer de. Fii ak un mois wala un mois et demi yaay gérer dépense. Kafu ma ci réew ma ci. Ba yóbboo sax nan ma wooye Mamadou Aminata Mbisaan sama yoon newu ci. Waaw.
D'accord, dinaa ko gérer.
Ah.
Moom koy bu ci dox joxe dépense jotee moom.
Ah ah ah.
Ah la ngay dàq mu jëm àll.
Waaw.
Mbaa doo koy dàq mu ñëw ci kër gi.
Loolu la, loolu la.
Ñëwal 300 yi.
Oui. Waaw, xaar ma génn ci balcon bi.
Ban côté la?
Ok. Ah non, voilà, ñëwal. Voilà. Ñëwal, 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 ñëwal. Ñëwal.
Ah, yaa nekk nii si kaw.
Yaa ngi sama loxo. Voilà, c'est bon. Mën nga gaare noonu. Voilà, xoolal.
Waaw, d'accord. Fan la?
Yéegal ni. Troisième à droite.
Troisième. Waaw, baax.
Voilà.
À droite.
May lu ma mas a am bokk naa ko yow maa ngi koy denc.
Waaye nijaay man yow 300 yow te yow xamante ne may sa kaani xeeñ waaw.
Waaw baax na, waaw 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 baax na, baax na. Waaw man maa koy paccal am. Teg na ci kii muy 60.
Waaw déedéet, balaa nga koy paccal dëgg nag dolli. Balaa ngay paccal moom dolli, balaa nga koy paccal dëgg doon sama kaani xeeñ ma doon sa limon.
Saa ngi noonu. Wuy ma.
Xoolal.
Déedéet déedéet, wuy ma. Doo toog togg ko ñaañ. Man moo xam nga ne yaa sa ginaar du ma ci doyal. Jógal.
Kokorikook.
Wuy ma nag xam naa la na ngaa gaaw a bew. Damaa bëgg boo xëyee nga dem jaay def la nga doon def. Bu nu kenn xamal dara.
Nijaay.
Tëjal sa gémmiñ. Jaayal say koŋ say madd. Nekk ca la nga newoon.
Waaw man
Korostop boo ko fi ñëwee ma ñusul.
Merci beaucoup.
Bilaay.
Merci. Ah yow moom macha allah vraiment. Bi ma la fi woowee ak léegi yàggul dara nga egsi, xanaa ci koñ bi nga nekkoon?
Non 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 sax de, xam nga moto yi dañoo xaw a gaaw. Te sama bos bi 150 bi la ma ko laaj la may jox.
Ah macha allah.
Yenn saa yi ma bàkkee ko rafet ba ne paas ñaaw ñaari paas màgget si ginnaaw.
Déggal li.
Bilaay.
Macha allah.
Bilaay.
Kontaan naa ci yow daal moom.
Non, maa la gën a kontaan.
Àdduna bi nag am na ñu mën a mën a mën a caaxaan. Gis nga livre ma fi amoon nii la doon def, soo ko woowee Muy la départ naa, balaa muy egsi dina def 2 heures de temps, du xam ndax yàkkamti nga wala am nga beneen soxla booy doxi. Danaa la maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, jàdd fii gauche droite ba pare di ma jaxaseel sama commande yi. Fu ma ko ne demal yóbbu li fii, mu dem jaar ne jaxaseel ma jaxase ba doo sax comprendre.
Dafa am ñu bëri caaxaan de.
Mais yow nag jàppal ni gis ni ki tey yow yaa nekk sama livreur.
Ah.
Yow yaay liggéey.
Jeex na. Jeex na, yow kay bis ni ki tey moom. Jàppal ne jaaxle jeex na. Foo soxla livraison si Ndakaaru.
Ah.
Boo ne maa kar balaa ngaa coupé ma yegg si.
Macha Allah, ñaata la?
Sàllaaw, waaw, parce que waa ji jox naa ko 7000. Yow war nga ma jox 3000.
Ah, d'accord.
Muy 10 000, waaw. Ah, merci.
Bi nga ma wooye mooy sa numéro?
Waaw, boobu mooy sama numéro.
Tur bi naka la?
Junior.
Junior.
Waaw.
Dinaa ko enregistré.
Ji cag cag rek.
Ok.
Ok, waaw.
Merci allez.
Jërëjëf ayca.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Banna, ça va chérie?
Ça va.
Looy def?
Non, perruque bi laa doon xoolaat.
Ok, teg ko noonu. Yeneen perruque yi, j'espère que pare nañ, seen borom a ngi ko leen di jël si léegi léegi.
Instant bi yëpp pare na.
Ok, c'est bon donc. Waa kay fi kay. Xoolal soow bi nga ma yóbbulal ci dadi léegi léegi. Dinaa leen mbuusu fruit bi nga yóbbulal ma ko gaaw gaaw dadi ka ñëw, liggéey bi dafa bari tey. Tu le sais, tey dañoo bari client. Dawal léegi yóbbulal ma ko dadi, ñëwaat léegi léegi, lii rek la xaar. À tout à l'heure chérie.
Ok.
Xaaral ma xoolaale commande ñii boobu ba tey, mais je sais que war na.
Waaw Oulimata.
Oui chérie.
Oulimata, li may dégg nii nga di ko wax dëgg la wala damay gént?
Mooy?
Yow yaay yónnee soow bi ak fruits yi Banna.
Waa dadi pour mu yóbbu ko dadi.
Manqué nga.
Déedéet madame.
Ah, jéeg bu toll ni yow. Waroon jël sa vaisselle yu baax yi nekk ci dëkk bi, jël sa karaaf bu ne muub def sa soow. Jaagar jaagar dem wane sa bopp, marqué say empreinte. Nga ne doo dem yóbbu ko, danga koy yónnee. Ah, man xàmmeetuma la, bëgguma lii.
Madame, yaa gën a xam ne dadi su ma fa demoon léegi daf may téye, te su boobaa du ma ñëw ndax xam nga damaa nobaate, yow xam nga loolu. Dadi mënuma ko muñ, dama fay toog waxtaan te dangaa fàtte tey, fàtte nga tey ban jour lañ ne. Client yu bëri dañuy ñëw tey, dafa am ñu ma xaar. Kañ laa gëj a xëy ci salon bi heure bi? Depuis dadi ñëw, xam nga ne xëyuma heure bi, ngoon laa fii ñëw, mais soo gisee ma teel a xëy heure bi, c'est parce que dafa am client yu ma xaar. Dadi miin na ma, yow tamit bàyyi li ngay def nii.
Nawuma ko de, nga waroon def ba mu baax, def say talon di kokk kokki, te xam na kokk kokk day tourmenté bopp góor. Wane sa bopp, jaagar jaagari.
Dadi miis na samay jaagar jaagari.
Oh, tey da moom weera nga, tey moom dangaa waye di.
Bàyyi noonu rek.
Téye ba dal lañ ca bëgg. Moom la dalati de.
Waaw garaawul, moo Man fi mu toll nii
tey waye di nga xarit. Waye di nga, waye di nga tey.
Perigu jàmbur yi nga xam ne ñu ngi ñëw léegi jël si ko ñooñu. Waaye bii ak bii pare na, beneen bi fan la? Ah ok, moo nekk nii.
C'est toujours un plaisir di janoot yéen saa su ne, di leen indil samay invité yi ngeen xam ne tubaarfakàlla macha Allah, duñu wax kenn li nga xam ne dafay daal di dëñ. Alors ñëpp xam nañ ne je suis trop féministe, ba tax na tey damay daal di invité une grande dame du nom de Maguette Mbaye. Dañ koy daal di dalal, jaajëfal ko, nuyu ko, bàyyi ko mu daal di nuyoo. Donc mu daal di wax tey li nga xam ne moom la indi ci seen émission bi ngeen xam ne moom la ñu dippee rek Xarfa Xuufa. Dalal nañ fi ku ne, waxtaanee nañ fi lu ne, gis nañ fi lu ne également, te gis nañ fi sax sëriñ yi nga xam ne ñoom bu ñuy wax man damay dawoo. Ba tax na Maguette, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax, di am kontaan trop ci invitation bi nga ma invité.
Alors c'est toujours un plaisir Maguette, ñu daal di gis ne yow la ñu daal di tippee Maguette Mbaye, surtout xawma kan nag nga koy waxee.
Surtout Babou Mbenda.
C'est quoi le secret?
Waa xam nga xam-xam kenn du ko yenu. Dafay nekk ci bopp. Ñu nu neex la ñuy seete. Waaw, l'essentiel li ñu lay wax rek na nekk da nga dégg ko.
Xalam bi boo ciy seet noo koy seetee, da nga koy guitare di ko xalam di gis.
Non, ak a neexoon nag appel am fii ba ma woon la ni may seete ci xalam gi.
Avec plaisir, dinañ daal di def léegi appel parce que nee naa leen sénégalais yi dañ ko bëgg lool. Donc ba tax na moom am na kenn ki nga xam ne da lay bëggee lool, nee na ma carrément Keyna la star, boo invité Maguette Mbaye boo wootewul ñun dañuy woote. Donc dañ koy woo.
Loolu dana ma neex.
Donc maman la tudd.
Waaw, mais kii du Aatu.
Was waaye est-ce que xam nga ne yow doon nit? Dox ma loxo bi. Barke Rasulullah fils.
Mais Aatu.
Non, doon nit.
Aatu, gisaatuma la, nu mu demee noonu.
Déggoo loolu laa lay wax. Et est-ce que xam nga ni sama guro man ak rakki di nga ko yey?
Guro.
Seetoo seetee di nga ko dégg.
Non.
Maa la wax lu mel ni boo ko déggee dem na dëkk ba de bu mu la bett.
Aatu, looy teg nii?
Wallaahi.
Mais Aatu, kaay kaay kaay.
Nu mu demee noonu?
Li nga ma waxoon laa def, yor sama benn lati koloñ kat koloñoo ko.
Eau de Cologne, eau de Cologne.
Comme ni nga ko xamee, koloñoo ko, ñëw taxaw di ko xool muy béggee di kontaan ba pare ma roofal ko benn tuuti weccet.
Ci atu.
Xam nga ma rek man barke Rasulullah.
Yaay bandi.
Allo.
Maman.
Waaw.
Da nga doon préparer benn tukki. Jot nga tey ci suba bi nga xëyee kayit bu mag a mag a mag. Kon dafa mel ni tukki bi leer na daal ba jàpp nga ko fan yu néew di nga dem. Maman, su may wax ak yow danga naan waaw wala déet, ndax damaa bëgg yëf yi leer.
Waaw.
Voilà, loolu laa bëgg ngay dëggal.
Salaamaaleykum. Tonton Alou.
Waaw, kooku.
Man la Banna.
Oui. Kooku.
Tonton Alou, noo def?
Ah, ça va.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Kii moom ma yónni, Uli.
Uli, yow la kan?
Man la Banna, ci salon bi laay liggéey.
Ah, Ah oui, d'accord.
waaw, moo ne ma jox la lii.
Mais Uli mi ngi lay sonal ci naaj bu tàng bi ah.
Non, garaawul, Uli sama mag la.
Naaj bu tàng bi mu lay sonal.
Garaawul.
Ah.
Garaawul.
Te moom aussi mënoon na ko dagg quoi, xam nga mu ñëw rek jox ma ko nii.
Xam naa daa yàkkamti rek, mais mën naa la ko daggaloo si soo bëggee.
Ah. Non, garaawul, garaawul. Garaawul, bàyyi ma bàyyi la nga dem.
D'accord.
Nee ko jot naa ci, dégg nga.
D'accord, na ko Waaw, Banna, ci salon bi laa nekk.
Noo tudd, Banna? Ah oui. D'accord.
Ok, allez, au revoir.
Eh. Ñaaf. Nii rek la de. Yàkkamti yàqu la rek. Xale bi may gaawantu tànn ay soow fruit, salade de fruits. Yow rek salade de fruits ka. Man tamit damaa waane ëllëg ma ne ko toogal daggal ma ko, mu naan ko demal. Xale bi moom gën a neex ñaaf.
Sama diggante man ak booy bi. Junior bu mu gis bu mu yëg.
Waaw, xanaa fàtte wës nga.
Non, defal ma loolu rek parce que booy bi làmmiñ bi comme safara.
Waaw, garaaw loolu garaaw, mais man xam lu ma jaaxal ba léegi.
Waaw.
Booy bi foo ko jaar?
Waaye yow booy yow li ma wax laa tari bàyyi ma ci virgule.
Léegi xam nga ne def, da ngay wut kii nu mu tudd.
Wala.
Ay fleur ak benn carte.
Non, neexul ba neexul nag booy, da nga gis ni li may dawal saret moo tax ma war a wut ay ñax di ko joxe quoi.
Non, Atou.
Non, dafa ndànk, man Man du ma animaux nag booy.
fleur du pour loolu. Man Sénégal xaw ma la moo tax romantique quoi. Atou, yow nu mu demee noonu?
Waaye dafa ndànk, man du ma jël ay ñax di ko jox nit kat.
Atou, le romantisme n'est pas l'apanage des blancs encore une fois.
Booy, sa saaga yi na nga ko téye de. Man bëgguma yii de.
Saaga ma la Atou, déglu.
Yéen seetkat yi nag dañu daal di faral di gis ne carrément d'habitude da ngeen di wax même sarax yi. Ñetti ndab yu ñetti ndab bu laax, lu weex. Donc c'est quoi le secret? Nit ñi ñoo bokk sarax wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga seetkat yi ñu bari dañuy sàcc sax li ngay liggéey, ndax nit ñi dañuy ñëw pour seetlu, ñii dañuy ñëw pour jël sa xam-xam, ñii dañuy ñëw pour sàcc sa xam-xam.
Sàcc sa xam-xam boobu nañ fa teg loxo. Naka la nit di sàccee ak xam-xamu nit?
Seetlu dafa bëri lu ci nekk. Xanaa xamoon ni par des fois seet seytaane sax day ñëw ni la seetal ma, nga xam ni seytaane la.
Noo koy xamee?
Danga koy xam. Tey boo doon seytaane doo ma jege bay teg fi sa téléphone. Mukk. Man sama xet seytaane bëgg ko, may daw. Ñun lépp la ñuy xam. Gis nga lii, xamoo bopp lan la de.
Non.
Waaw, kii sama maama ko yore woon, sama maam pare jox ko sama yaay, sama yaay pare jox ma ko man. Kii lépp luy ñëw ci musiba ci ñun ci seet gi dañ koy xam.
Te yow boo paree danga koy jox sa doom.
Maa ngi seet ba xam ndax li risque ci nekk. Waaw.
Damaa ragal Waa lii bu lan la sax déjà, loolu noonu lan la?
amul bopp mënoo koo def. Yee, li à suivre nag lay doon.
Secret lay doon.
Yee, secret da nga ma fekk sama kër ma wax la lan la.
Maa leen wax moom secret, duñu wax lépp. Des fois ñu pare ci plateau bi ñu jëlante ci ruq ñu wax ñu ay mbir yu garaaw. Donc dama lay daal di bàyyi nga wax sa dernier mot, tàggatoo say téléspectateurs, ndax bari nga fan su lool ci réseaux sociaux yi.
Non, lii nag mi ngi bëgg a ëppi loxo. Man mii soxla naa ndimbal nag. Affaire bi nag moom comprendre tuma ci dara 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 dara. Ça commence à être sérieux là. Ambassade ba sax mënuma faa àgg.
Allo.
Waaw allo. Waaw allo.
Waaw Missa.
Allo foo nekk?
Lu xew?
Waaw allo ñëwal ngir Yàlla dama jaaxle rek.
Calmal calme.
Waaye ma yéen Waaw dañoo toog di waxtaan rek mu daanu xam.
Defal ndànk. Dafa am tension wala da nga ko dóor wala lan la lu xew?
Waaye xaw ma ko waaye def ma ko dara waaye dama koo sañ a dóor.
Wa.
Waaw li nga jàppoon bàyyi ko ngir Yàlla.
Man maa ngi woon nii ci biir taxi dama am yu ma doon doxi quoi.
Allo ñëwal waaye allo.
Waaw dafa am.
Waay may jugal.
Waaw garaawul maa ngi wàññeeku. Waaw maa ngi wàññeeku maa ngi wàññeeku maa ngi ñëw maa ngi ñëw maa ngi ñëw maa ngi ñëw. Taximan dimbali ma delloo ma fi nga ma jëlee woon waay. Nga baal ma de delloo ma fi nga ma jëlee woon.
Waa Birima mi ci benn baat bi.
Déggal loolu. E loolu neex na de yow.
Man lu neex laay wax ci laay dox. Ah mais temps yi nag moom li nga may def dara neexuma ci.
Loolu lan la?
Yow man bu ma la gisee ba ma laa gisaat du ma xam kañ lay doon. Yow nga bokk ci man. Mar ma di la war a gis chaque jour que jëfee nga may daw di ma def nii.
Saa su ne damay foog ne yow jàng nga bayaan ndeke jàngoo bayaan. Sama jabar ci koñ bi la dëkk. Man waruma jox 2 minute ñett yu nekk ma ne naam daraame sa kër. Xanaa xamoo léeg-léeg yow ma ñëw ba sa buntu kër gis ay xale yu fa toog ak ay mag yuy kii ma balde.
Tu es sérieux?
Ma balde nuyu Saar Saar. Saar moom sama nuyoo moom dana ko jaaxal.
Daal di tàllal
Damay balde rek nuyu Saar Saar na ngeen def yéen rek ci jàmm. Jàmm sante bu amut àpp bu fa booyi desee ma koof.
Chéri yow am na ci loo nekk dima ko est-ce que doxaanoo sax dima ko nëbb.
Lan xaan?
Ah dama lay laaj xale yi dañoo doy waar de.
Man de yow laay doxaan.
Wóor na.
Man kër ga sama jabar yow taluma loolu sax. Man kay li ma bëgg mooy sama diggante ak yow ma takk la nga doon sama soxna. Kese géreel ma diggante bi rek bu kenn xam.
May ah.
Xew ii lii lan la ni yow?
Dama xam.
Ii Ii
kii de fi lañ toog. Ndékki pare toog di waxtaan mu jékki-jékki rek daanu xam.
Dóoroo ko waxoo ko dara.
Dama ko sañ a dóor.
Ii may ma ndox may ma ndox may ma ndox may ma ndox may ma ndox. La ilaha illallah. Eh ii eh eh gaawal yow. Mais yow kii lu muy def ni yow? Tët waaye yow gaawal waay yow. Mais kii lu muy def nii? Defal defal nii.
Siir dama kër. May. Waay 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 yow. Yow.
Jàppal jàppal mu jóg. Jàppal mu jóg. Jógal.
May jógal.
Jógal.
May na ngaa diis nag jógal.
Na wéeru.
Moom de xool.
Bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko mu toog bàyyi ko mu toog.
Ah.
Lu mu wax?
Yaa ngi ci kër gi.
Ñu États-Unis.
États-Unis lu ñu fay wut? Ah mu am na États-Unis.
Lan moo la dal?
Mais wuyu ma uli. Laa ilaha illallah. Mais uli. Mais uli ceeb bu riche la ceeb keroog.
Chéri yow bëgg nga lekk de.
Non dëgg la dafa ceebu yàpp. Def ci ginaar def ci ay crudité ak yamuy àndal. Non wuyu ma fere nañ de. Lañ fa lekk ak lañ fa na mais loolu lépp ci poosu alu la jóge.
Ah fan lay jóge feneen? Alu rek. Ah jox na uli ba mu doy. Te nag xam nga ne nag uli nag ceeb bu diriyànka lay togg nag day togg ci mbana yekk ci boole foo ne.
Kii lan la lekk?
Man de danoo toog di waxtaan.
Waaw.
Ba may dem maa ngi ko bàyyi mu yor mburu.
Waaw.
Xaw ma nag lu xew après.
Waaw lu mu def ci mburu mi?
May loo def ci mburu mi?
May loo def ci mburu mi?
10 dërëm mburu.
10 dërëmu mburu.
Ma def beurre 40 ak 10 dërëm.
Beurre 200.
250.
Waaw ma def si ñetti nen.
Lan?
Nenu lan baxal.
Laa illah man loolu sañ ma koo lekk.
Kii da doon wuy ji sunu borom. Ñaanuma ko Yàlla déglu li ma lay wax. Non non yéen war na gi ngeen war a ba parce que yéen xam nga yéen Sénégal da ngeen defe ni nit ku tuuti dafa feebar nit ku pata moo am santé te loolu c'est le contraire. Seen yaram yi feebar la.
Du ñëpp de.
Mi ngi koy teral de gauche à droite ñun ñi nga xam ne ñooy ay employé am sax.
Ulee koy teral wala alu mooy teral?
Alu mooy teral uli di foo ne.
Ah
Ñun de lim ñu indil ci ay xeetu cadeau. Uli ban boutique nga dévalisé ti nii? Si da nga jëmee bagage.
King Daddy sama futur mari. Moo leen ko indil ay sérité.
Uli lii bari na de. Ay greffage. Parfum dàll sac. Ñu koy teral de.
Ay cheveux naturel.
Naturel kay.
Mbaa xam nga ne ku mel nii la gars yi wër.
Dëgg la.
Loo jàppal teel ba mu dëgër.
Ku jugee Europe nag day indaale dara, au moins sax ñu xam ne Europe nga jugee. Yii daf siy baax.
Alu daal bu ko yëgee bu ko yëgul dee ko kontaan nañ ci moom, yàlla na jàmmam yàgg.
Man de sama jabar joxu ko dara. Entre nous nag, entre nous. Mais bon, espérons que dina ko takk. Alu de moom xam naa ne.
Te comme ko def na ko nii, na dem hôpital di suivre boppam te moytu yu niin yi.
Yow sax xam nga ne yow alu bu ma la wooyee xam nga lu sérieux.
Del entraîné waaye.
Loolu man maa ngi entraîné, mais kii ni mu daani daf maa tiital. Yow waroon nga fekk ni mu ba mooy daanu nii la def nii.
Gars yi ñu ngi ngun-ngunee ndax alu liggéey bu set la doon liggéey Europe wala, parce que li nga fi wax nii yëpp, mais na yem ci ñun nag. Gars yi koy ngun-ngunee nii rek.
Sa digganteeg yàlla.
Dégg naa day jaay dorog te.
Doo.
Day dégg day wax nañ ko de. Mais jógagul nag, bu ma ci amee lu leer dinaa la ko eggaleel. Lu ma ci am lu leer dinaa la ko wax. Mais alu moom
loolu bu amee yaakaaru uli dina tas de.
Bis bu ne ko ratt ca police, ca police Europe yee ay 19 ans yooyu lay tëdd foofu dorog ay 19 ans.
Ay waay waay jógal na nga demee xoor nag.
Dafa dëkk nag de.
Laa ilaaha illallah.
Walal.
Tax ma noy.
Walal, demal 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 ci biir.
Wa xaaral ma noy.
Demal ci biir, demal ci biir mu tëdd tuuti. Xoolal nga taale ko ventilateur.
Waaw.
Dégg nga, wala nga koy upp nii.
Kay defal nii.
May may kii kan la? Kii.
Ndey Fatou.
Ndey lan?
Kii.
Ndey kan?
Ndey Fatou Diop.
Yow xool ma nii.
Kii après dina ñëw après après. Man la kan?
Awa Yombe.
Waa kay jàppal awa.
Yow man du wax uli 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 uli, man sama diggante yow dag ci du wax. Ñun am nañ lu gën a ñor loolu.
Mooy lan?
Instant bi bu doon mango ma ne la maa ngi ñor bay wadd, dama ñor xomb. Loo wax ci man?
Pour lan?
Toppoo ma uli takk. Kañ nga may takk?
Li ma la wax fii doy
Ma daagu sa biir kër nga xam ne jéeg biir a nekk sa biir kër.
Mais attends, est-ce que xam nga am na loo xam ne dama ne woon naa bàyyi bañ waxtaan ba pare ma soog la ko wax.
Ah man xaw ma de, wala boog li ma tas moo tax danga may nëbb wala man.
Déedéet.
Je comprends rien.
Ponka la ma wax. Mu xool ba yàgg ne ma am na ndaw sooy labat su ñuul. Ma ne ko waaw. Mu ne ma te neexiree. Ma ne ko waaw mooma.
La.
Dana ko didi la. Nee na ma sama digganteeg yow li tee mu am góor a ngi ci kooku lu mu la wax du dañ.
Biram la.
Lu mu la wax du dañ. Kan?
Biram du ma bàyyi. Biram moom yaakaar na ne àdduna ba àdduna daj man kese maa fi jigéen. Mais kii dafa war a gëm yàlla, xam na man pare naa ci moom.
Mi ngi ci de.
Man instant bi gisuma dara, gisuma kenn, yow laa gis.
Bàyyiwul de.
Ah mais dina ma bàyyi, mais loolu lan moo ci pexe?
Bu ma waxtaanee ak moom dana ci jàpp, defal ñu ay mbir. Defal la sax yow laa wax ay mbir. Xam nga man moom, man xam nga ne damaa pare man.
Da ngaa rate sa vocation. Mbër nga naroon a doon.
Man damaa pare xam nga.
Rate nga de.
Léegi toppatool 100 000, man ma tegal la ci dara jox ko. Lu ma jox ma indil la. Loolu moom xam naa ne moom kàddoom du mooy. Lu mu la liggéeyal nga gis ko.
Loolu du problème, man sama téléphone sax anamu. Sama téléphone yaakaar naa di ci nekk war na mat 100 wala mu ëpp ko ma transféré la.
Transféré ma ko.
Maa ngi koy transféré.
Transféré.
Dafa mel dama koy chargé sax.
Moo damaa war a dellu ambassade, xaw ma dama war a ñibbi quoi. Grave, baa ma ñibbi gàlle waaye dama soof trop.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a wara karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara feni nen feni nen feni nen feni nen gëmatuma say wax dem naa feneen.